Votre bulletin d'information communale, BIC.
Bokk na ci dee ci sawara wala dee ci ndox lab, wala jigéen ju doon wasin faatu, wala ku doon jiyaar dee. Metti na, waaye wallahu ala kulli shay'in xadirun, wallahu ala kulli shay'in shahid. Lenn lu ne Yàlla dogaloon na ni xale bi fii la war a faatoo, dogal na ne man lépp xam naa ko te dogal naa ko ci asal. Kon nag metti na, waaye wax nañ ni nit bu fekkente ni doomam dafa génn àdduna, mu muñ ko ngir jëmmi Yàlla, def inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, te mu nekk ci xol ba, mën na koo ramm ba moom ci boppam sax dootul dem sawara. Bu ko defee waajur yi nañu muñ rek, fa mu leen naroon a féete Yàlla leen fa Yàlla féete. Kilifa yi nga xam ne ñooy dem itam nañu fa yóbbaale sunu jumaa ji, mi ngi xoolee ko du daanu ci sunu kaw. Ni xale bi faatoo ci lab bi, nu ni sunu jumaa ji mën na rey nit ndax mi ngi dagg di daanu. Ñuñ ci mën a dimbali, dimbali nu ci raay bi. Li nga xam ne it mooy tëli bi, taw bi rek moo ko téye, waaye bu fekkonte ni du taw bi kon poussière baa ngi nu nekk ci sunu kaw. Néeg yi sës ci tëli bi yëpp, bu ñu poussière bi rek la ñuy noyyi. Yooyu it ngeen jotal na ko kilifa yi. Dëgg la, ñu ngi def li ñu man, waaye nag nañu góorgóorlu dolli rek. Noo ngi sant la in sakkartum la azidannakum, bu ngeen santee Yàlla neen bu ngeen santee rek ma dolli. Xara bu ñu kenn, waaye it nangam la ñu bëgg, nañ leen ci dimbali. Kooku ku ñu yilif ku nekk sañ na ko wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Muy Bay Moussa ma leen toog, mag sam papa ñoo bokk baay, mooy suñ mag fii ci Gannaaw Raay, mooy suñ papa, mooy suñ kilifa. Ñuy am kontaan lool ci waa Gannaaw Raay. Ah, li am métti na, ni ngeen ko métti loo dem na ba sax ñun tiis yi wàññeeku na ci ñun, ndeg seen taxawaay yéen waa Gannaaw Raay. Ñu koy sante Yàlla bu baax, di leen ko gërëme. Képp koo xam ne yaa ngi Gannaaw Raay, muy ñeent ñi, mag, góor, jigéen, ndaw, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di rafetlu seen taxawaay ci li ngeen def nii. Ki nga xam ne nii mooy papaam bi ko jur am na kontaan ci yéen bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax maa ngi vocal boo xam ne nii moom ci boppam moo ko def ci sama portable, waaye du fi xaj. Waaye am na ci yéen kontaan, am na ci yéen yëg, am na ci yéen yërmaane, te xam na ne taxawu ngeen ko, taxawu ngeen doomam, te it xam na ne yéen ak moom yéen a bokk tiis yi. Gannaaw bu loolu passé, ki nga xamante ni mooy magam bii Tafa Sarr, information bi ci man la ko yëgee. Boo man ak rakkam bala ñuy wax Pape Sarr ñoo dem këram. Sama rakk woo ma na ma ah nu soog bi demee. Ma ne ko sogu lan? Mu ne ma Basiru lay wax dafa def soog. Ma ne ko ah loolu est-ce que am na? Parce que bu amoon man maa ngi nii man ak Pape Sarr ak Tafa, te kon dana ko yëg. Fekk booba ñii ñoo woote jot doomu ndeyam, mais ñooy biñ ko waxee rek dañ ne dafa am problème, dafa am soog. Biñ ko laajee mun leen man maa ngi Saalum. Li may wax ni dama koy wax rek pour mu ngeen gën a comprendre li xew. Bi loolu amee, kooku gars yi laaj ko ne ko léegi yow Dakar fii koo ñu mën a jox numéro am bañ mën koo jot. Ci lañ xoo seen rakk ñoom. Biñ ko xooyee laaj ko, après nag mu ne leen ko sama rakk la. Ci laa jël téléphone bi xoo kooku laaj ko, mu ne ma man de dañ ma ne dafa def soog rek, waaye xaw ma nu mu demee. Ci la ma sama rakk bi woowaat na ma dañ wax ne dafa lab. Ma ne ko ah boobu, mu ne ma waaw. Ma ne ko léegi comme noonu la demee, may mënu ma tëb rek wax kii li xew, ndax xëy na di ko xoo dimanche bi, xëy na di ko xoo, di ko xoo, di ko xoo ba 2 heures bi ñu koy yëg. Chaque jour heure bu ne mu ngi ko woo téléphone ne man de bas boobu léegi maa ngi ko mënu ma ko jot, te dafa waroon a xëy si, mbaa jàmm la. Fi ma toog man dama ko ne même man mii ci sama bopp instant yi maa ngi feebar, te man damaa xëy ba wàcc. Ma ne ko fi ma nekk nii, mu naa ma ne ko yëg naa ci sama yaram loo xamante ni feebar la te xaw ma lu xew. Bi information bi wàccee nag dafa mel ni affaire bi dañ ko dindi ci man, ci laa doog a nekk nit. Ci laa wax kii xoo kooku jox ko kii téléphone, mu jot police bi directement.
Ci lañ jotee information muy loo xam ne lu métti la. Gannaaw bu loolu passé, moom mënul wax comme ni mu ko waxee, waaye nag moom na képp ku nekk Ginnaaw Raay ba léegi sant na leen, gërëm na leen ci lii ngeen def, parce que lii yëfi kilifa la. Du dama toog rek bëgg koo xam rek xam ko. Dafa am loo xam ne Yàlla moo koy dogal ci doomu aadama, ak muy mag muy xale. Basiiru demam gi am na lu ci lalu loo xam ne nii neexut a wax, ndax àdduna bi yëpp ko daj, àdduna bi comme kii lim la wax, ku dëkk Sierra Leone moo ko téléphone te moom da koo gis ci internet bi, affaire bi métti ko. Kon loolu métti la woo xam ne ñëpp Sénégal yëpp ñoo ko bokk. Su ko defee gannaaw bu loolu passé nag, ñun ñoo koy doog a ñëw, waaye biñ déggee information bi, ki yoroon oto bi dem ne nañ gën a dawal pour fekkee ci lii balay tas, ndax lii nekk na loo xamante ni yëg-yëg la ci doomu aadama. Kon jàpp na ni ñun ni ngeen taxawoo suñ papa ji fii ci Gannaaw Raay, lii da ko firndeel. Ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax a baax, di leen gërëm, ndax lii bi muy am, man sama liggéey xam naa dëkk bi place bu ndox di am xam naa ko. Ñuy dajee chaque dimanche kër Pape Moussa. Bi affaire bi amee, ma am suma benn doom bàjjen, ma ne ko lii mun naa, ma ne ko gars yi dañ ci juum, parce que liggéey bii mun naa, ma ne ko du baax, ndax fii yoonu ndox la. Bu tawee mun naa, ma ne ko yéen waa Gannaaw Raay da ngeen bëgg a génn, du ngeen génn. Billaahi ba ma koy wax xamoon na sama jarbaat dana ci lab, barke Rasulaay. Mun naa lu tax loolu, ma ne ko parce que fii pont la war a doon boo xam ne oto yi dañuy traversé, mais terre bi warul jaar ci kaw, oto yi di jaar ci suuf. Ba ma koy wax boobu lii xaw ma dina am. Mu doon loo xam ne nii man dëkkuma Gannaaw Raay, mais bi ma koy wax dama xam ne doomu aadama doomu aadama la, jullit jullit la. Kon su ko defee fu jullit mën a nekk rek nga war a xam ne jullit mooy sa mbokk, ndax lii yëfi jullit ngeen def, te ku def yëfi jullit, jullit dana la sant gërëm la. Basiru xale la, mais dafa jàng alxuraan ba pare doog a ñëw commencé jàng oto. Kon duutoon waye waye, xam na diineem, xam na li ko diineem sant, xam na li ko diineem tere. Parce que boo waxee ñu ne Saalum Saalum dañoo jàng, dëgg la, sant Yàlla bu baax, waaye bëri na Saalum Saalum boo xamante ni nga gis ko te xamu diineem bëriwul. Te doomu aadama li gën a am solo doomu aadama mooy nga xam si diine. Kon su ko defee maa ngi jéglu bu baax a baax a baax, sama xol nag dafa fees fi ma nekk nii mënu maay wax, te lu ma tële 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 wax maa tane magam ji, ndax moom ba bañ nekkee man ak moom yàgg na, mosu maa gis dara xew ba mu jooy, waaye dëju bas bi def na ci loo xam ne nii man ci suñu bopp maa ngi ko soog a teg bët, te boobaa léegi ëpp na 30 ans man ak moom. Kon am na lu ko métti ba keroog bi ñu ko tegee ci buntu jumaa ji sax mënut a wax, jooy rek la nekkee woon, mu métti lool. Waaye nag comme ci yërmande lañ koy teg ak dogal, kon nañ sant Yàlla. Kon nag su ko defee foofu laa ci yem, tey jéglu nag, parole yi gudd na lool, waaye maa ngi jéglu bu baax a baax a baax a baax. Jërë ngeen.